Loolu nit du ko wax. Ci moom lañ nàmpe nangam, loolu du waxin. Am na yeneen i wax yu gën a rafet loolu. Kon man bu ma demee ba yegg, man dama sentir ne dañ maa utiliser, dañoo utiliser sama image. Dañoo utiliser sama jot. Suñu naqaree am nañ droit mu naqari mu naqari Bamba Niass, naqari Oustaz Thiep, naqari ñeneen ñoo xam ne tey bala may dee ñu naan ñi nañ dem wut.
Ah oui.
Yow man sama liggéey mën a fay ñi koy wax. Man li may am ci presse bi képp mën na leen a fay ñoom ñett ñëpp. Man matière laa am, sama expertise nit ñi dañ ko soxla, ma koy joxe. Loolu laa am di ko joxe, ñaanuma dërëmu kenn.
D'accord.
Dërëmu politique benn yoon la mas a dugg ci sama làmmiñ, benn yoon. Te benn nit la boo xam ne bi mu ma koy jox dane ma politique taxut. Du Khoureychi, du Abbas, du politicien yii ñuy wax sax, du kenn kuy bindu politique. Ay nit la ñoo xam ne par exemple bëgg nañ ndax benn affaire, dama bañ sax nit ku ma may. Man sama àdduna loolu laa gën a bañ ci àdduna. Mais bu dëgg dee am nañ ko wax. Dañ ñoo tooñ, dañu woo ci nàngam dem ba mu yegg ndekk leneen la. Léegi nag ña ko def nañ assumer te bàyyi nit ñi ñuy wax. Man Khoureychi mënumaa doon booy Khoureychi. Khoureychi bu mag dee am maa ko mag fuuf. Man nit du ma gis may dugg ci ñàkk fayda.
Respect moo am seen
Ousmane Sonko sax du ma, Ousmane Sonko sax mënuma koo defal loolu ba di ko defal Khoureychi, maanaam nekk booyu nit.
D'accord.
Man bi may nekk PDS, na ma nit ñi xam fii, je dis fii quiconque, masuma nekk booyu nit.
D'accord.
Ku may àndal àndu nawle laa mën a ànd ak yow. Gis la nga am jom, am fit, am fulla, fayda comme Ousmane, ma mën a ànd ak yow. Ànd te Yàlla tax. Li may wax nii, li may bëgg-bëgg, comme li gars yi di wax naan ay maa ngi gis ku naan poste député bi muy kii di gii giilu. Man awma problème mu nekk gii giilu, parce que Guy Marius li mu def dafa baax. Te gii nag fu mu mas a taxaw maa ngi ci wet gi. Aliou Sané daf ma koy wax barki démb, ñu dajee mu koy wax, am ku naan ma yow pourtant xamuñ la woon. Ma ne ko non, parce que booba mënu ma fés ci kanamu Aliou Sané. 2013 ak nëgëni, xam nga wax naa ko Imam Kanté keroog muy wax. Te xam na ko, amul benn combat bu ñu mënee fii ci Sénégal pour dundal démocratie wala bañ nooteel wala nangam nangam, fekk Saa Wolof wér tal te fekkewu ko.
D'accord.
Na gars yi arrêté.
D'accord, très rapidement Saa Wolof, kan waxtu yi tënk nañu te am naa ñetti question yu ma la bëgg a poser le temps ñuy yeewi jotaay bi. Mu di Cheikh Oumar Anne nga xam moom dañ ko doon tudd ci wàllum kuddu luubal gu fa am yi nekk université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Moom itam daal dinay génn ne protocole Cap Manuel am na bien avant élection yi, am na lu ñu fa wax loo xam ne deal la. Cheikh Oumar Anne, kàddoom yooyu gannaaw scandale bi ñu ko tuddee université.
Xam nga loolu rek lañ dese ci réew mi. Xam nga léegi lan moo indi deal bi? Bu dee deal bi am na. Xam nga koo denc ci kaso bi. Dama jàpp ne Ousmane Sonko stratégie am moo ko génnee ci kaso bi. Stratégie am moo ko naroon a fal. Xaw man mii di wax ak yow, du lu ma Ousmane wax, du lu ma waxanteeg moom, parce que nit ñi xam nañ ne ba ma ko gëjee jox loxo ca 2021 yàlla. Man 2018 laa jox Ousmane Sonko loxo ak 2021. Bu dul boobu lijjantiwu ma sax di ko jege ba di ko nuyu wala nangam ak nang. Bu yàggut biñ nekkee Petit Palais sax, dafa fekk sama mooy bu keroog Colobane bi. Mooy sama casque moo nekk ci F 150 bi, benn oto pick-up bi far gars yi ma ki mooy bi ñu wàccee ci Cap Manuel noonu. Biñ paree nekk oto baa ngi dugg Petit Palais. Man maa génn sa benn adjoint gendarmerie moo ma xam, gendarme moo ma xam, ma ñëw expliquer ko, mu doog maa bàyyi ma dem jël ko, lii ma fa yóbbu. Mais pour wax la ne man pour def li ma war a def soxlawul may xamanteeg nit wala nangam. Mais Ousmane, dama bëgg nit ñi xam ne ngorom ak xelam mu sell moo ko génne ci situation bi. Mooy vidéo ya mu tënk, xamoon ne fii la jëm, xamoon nan lay xeexe ba Macky Sall ñëw par la force. Macky Sall teeloon naa xam ne Ousmane moo ko fiy jëlee. Depuis 2019 xamoon na ne, parce que 2019 gañewut, dafa tappale, te xam na ne l'étau day gën a serré, parce que nit ñi dañuy gën a def jar. Ousmane Sonko yegg na ci teeloon a xam depuis 2010. Ousmane Sonko amul benn élection, xaw ma kii Macky Sall, amul benn élection bu Macky Sall mas a gagné, bu mas a teg normal ci Sénégal, Benn élection la Macky Sall organisé bu nekk normal, bu jaar yoon. Mooy après 2012, mooy législatif 2012. Yi toogee ci élection yi. Référendum bi da koo sàcc. 2014, le municipal 2014 da koo sàcc. Sàcc référendum bi 2016, sàcc législatif yi 2017 comme disait Wade, sàcc 2019, même 2021 dafa sàcc, sàccaat 2022. Même bii mu organisé waat nii teewut sàcc am na. Bii nii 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 nii. Bi Matar Si ma ne bi Matar Cissé dama ne bi Matar Cissé organisé nii sax sàcc am na.
Xanaa moom sàccul, xanaa moom sàccul parce que moom bokkut ak kenn ah.
Sàcc daa mën a weesu ay nit nekk Casamance, ay Bissau Guinéen, ñu tegal leen pour ñu xëy dem voté ji ak seen ay mbuusu carte d'identité. Loolu sàcc. Sàcc daa mën a weesu.
Ah mais loolu Macky Sall moom déggoon nañ mu ne jàppalewul jàppalewul Amadou Ba.
Dama ne dama ne xaw ma jàppale na Amadou Ba, xaw ma jàppale wut, mais dama ne sàcc mënta weesu bindu bi yëpp li Sénégal li ñu yokkuwaat ci bind bi yëpp nekk 395 000 électeurs moo dolli ko, te alors 2 millions nouveaux inscrits waroon a am. Loolu bu dul sàcc lan la? Léegi nag bu dee nag ci élection bi ñu demee ba mu aj ko ba ñëwaat toogaat, mënatu ci dara parce que faaw mu sauver boppam. Bëggoon naa dem jusqu'au bout parce que dem jusqu'au bout teewut mu fexe woon xiirtal nit ñi, ay nit faatu dee pour installer fi, instaurer fi guerre civile wala nangam, continuer mën a continuer di diriger dëkk bi. Mu ngi mel ni rek tey nii kii mel ñi ñuy wax putschistes yi, AES. Xam nga bëri na ci loo xam ne li tax ñuy yàkkamti fi ñu toll nii bëgg a beru, bëggatuñoo bokk CEDEAO, parce que bu ñu bokkee CEDEAO danañ leen soññ ne leen organiser leen élection.
Waay
Te feek ñi ngi nekk di beru fee danañ mën a taxaw, kenn du leen déet.
waay
Loolu la Macky Sall doon wut. Am na fu mu yegg ba nit ñi bëgg bi mu jàppee Ousmane Sonko yóbbu, loolu lañ ko wax, xeexuñu.
waay.
Maanaam ñu doon xeex ak yow jékki-jékki ne la xeexuñu. Parce que ndaw ñëpp dañu commencé woon a conscient, surtout fi leen Ousmane doon teg. Lii moo fa indiwaat Ousmane Sonko. Léegi nag boo bëggee génne Ousmane Sonko, mais boo ko bëggee génne, xam ne génne ko mooy su mucc ak teg. Foo jaar da nga jéem a wax ak moom pour mu génn. Wax googu ngay wax ak moom pour mu génn.
Protocole am na mais nekkul loo xam ni.
Non, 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 dama ne xam nga wax nit boo ko nee génnal dana génn wala dana ne nangam ak nangam.
Waaw waay.
Bu dee le mot protocole wala le mot deal mooy péjoratif, dama dem ba mu am wala nangam nangam, mais mu naan ay ñi naan bàyyi soogeeg di fen di dajale, dañuy fen.
Ay protocole de Baye Sogui.
Dama ne xamuñ ci dara, dañuy fen. Kantaa nag taxaw ne Ousmane génnal ndax du ma génn wala nangam nangam, loolu rek waxtaan la. Mais lan la Ousmane taxaw ne war a mën a négocier ak Macky Sall lu dul lu intérêt Sénégal? Bu Ousmane demoon bay négocier, xanaa boppam lay négocier. Bu demoon ba doon ab dealkat, maanaam comme ni ñuy wax négocier kat pour sa intérêt bopp, lan lay jariñ mu pare jox président Diomaye régime bi? Xanaa nguur neexu ko comme ni mu neexee ñeneen.
Bougane daa mel ni da koo confirmé woon protocole de Baye Sogui.
Waaw, non, déet, non, xam nga man ku mag mu jaaxaan di saw sa bopp ngay saw. Xam nañ ne teeru bàyyi soogi ci ginnaaw teeru bàyyi soogi sax foofu, xanaa kon ñaari oto fay daje, ñu génne kii mu daje ak yooyu. Xam nga yenn saa yi nit ki ni nga yaakaar ne bu doon yow noonu ngay def, noonu ngay def. Yow mi yàkkamte dem gisi ji Macky Sall pale, da ngay yaakaar Sonko noonu la mel. Sonko melul noonu.
D'accord.
Sonko bu meloon noonu du yegg si fii ak Macky Sall. Su meloon noonu ba muy nekk agent impôt lay laaj li mu laaj.
Waay.
Nii Amadou Ba yore kër gu ne mel ni palais, am ascenseur ak yooyu, daa ëpp Sonko ay pexe, ëpp ko. Sonko da koo gën a jub. Nañu nangu kii da leen a gën.
D'accord. D'accord.
Yow nga tappale sa waay dóor suñu xaalisu kuddu be ñu demee noonu ñoo taxaw fii naan ñu ay protocole. Ñàkk jom.
Am na ñu ne sax kilo ñebe 4000.
Mais bien sûr costume bi nag nga xaw ma yi daal waaye yow costume gardien yi ay ñi bu ñu taxaw.
D'accord. Beneen question bi nga xam ne mooy nekk avant dernière question, mu di dañu lire démb ci critique yéenekaay mu ne dañu def benn mandat d'arrêt contre Macky Sall, déposé ko AIBD. Loolu ndax yëg nga ko?
Gawuma ko de, loolu mënul nekk. Parce que Macky Sall boo ko doon topp tey ci loo koy toppee, haute cour de justice amu fi sax ba nga mën ko topp.
Déedéet.
Moo tax tamit man daal bon gawuma ko.
Omar Sow moom ancien ministre nee na moom Macky Sall a peur de revenir au Sénégal.
Ah loolu kay dëgg la, loolu kay jarut wax, loolu kay dëgg la. Macky Sall kay xam nga ne ku koy ragal ku koy parce que ni ngay def, xam nga nit bu fekkee ne yow da ngaa ñëwoon ci kër di sàcc ci kër, ñëw fekk yet bu yéeree fii, nga dugg di sàcc bay génn ñëw gisaat yet bi nekk fa, da nga taxaw ne lu fi lu tax yet bi, da nga yaakaar dañ lay duma.
Waay.
Ba pare yow jaaykatu doole nga, soo mosaana yor nguur da nga ciy toroxal nit ñi. Tey ña nga daan toroxal yor yet bi da ngay jàpp dañ lay toroxal, mais lii ñii du yow.
Wala lii yow du ñii.
D'accord. Cheikh Niass, démb dama def ak moom émission, mu ne Antoine Diome ba tey mi ngi ci lim nekkoon di fexe di deal ak ñenn ñoo xam dañoo nekk ci kër kilifa diine yi, ngir fexe ba jaxase Ousmane Sonko ak ñenn ci kilifa diine yi, ndax ñàkk a dem gu mu dem ci yenn kilifa diine yi. Loolu ñuy tuumaal Antoine Diome, ndax jàpp nga ni mën naa nekk jamono ji?
Tappalekat la de moom, luñ ko waxal mën naa nekk, mais damaa jàpp ne jamono yi moom tal na leneen lu dul loolu. Parce que jamono yi dem di jaxase Ousmane Sonko ci kër diine yi, boo koy def loolu day feeñ. Parce que saa yu leen bëggee gis-gis leen. Te loolu day daal di feeñ. Loolu yenuwul maanaam. Ban Cheikh Niass la?
Cheikh Niass benn bu Kaolack te mu bokk ci Modap. Moo nekk Modap.
Bon, Waaw, comme wax na ko de, mën naa am ñu kii, man du ma weddi waxi jàmbur, waaye daal gis naa ne amul sens daal loolu.
D'accord, jërëjëf Saa Wolof, ñu ngi lay jaajëfal ci jotaay bi.
Maa ngi lay jaajëfal. Tey nag damaa xaw a sonn.
Waaw, mënu na ko moom.
Maa ngi toog di fuux fuuxi rek.